Soumare.com moo leen doon may RFM Matin.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gannaaw ba 8 heures jotee ba weesu, Fama Dione la ñuy dalal ci xabaar yi ci yaatal ci wolof. Asalaamaaleykum Fama.
Waaleykum salaam Babacar, jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Tournée économique bi président Macky Sall di amal jamono ji ca Tambacounda, tey la ñuy amal conseil des ministres décentralisé di ñaareel bi Macky Sall nekkee président ba léegi. Démb nag jiite na fa ab conseil présidentiel, bokk na ci dogal li mu jël 373 ci ay milliards lañ fas yéene def ca gox wa. Daañu it recruter 1000 ndaw ci programme bi du xëyu ndaw ñi. Ziguinchor voté nañu seen budget mairie ba, daanaka nag am na yokkute ndax léegi toll na ci 5 milliards ci suñuy koppar. Wàllum karange ca Touba léegi Safinatul Aman yoratu ko, xalif général des Mourides daal di jël karange ga dénk ko police ak gendarmerie. Ci kàddu gi Fama Dione, technique Abdoulaye Diop.
Fama Dione.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dañ koy tàmbale ak tournée bi nga xamante ni moom la président Macky Sall di amal jamono ji ca Tambacounda. Démb nag amoon dinañ amal tey ji àpp conseil des ministres décentralisé. Démb amal nañ fa ca gouvernance ba ab conseil présidentiel territorialisé. Bokk na ci dogal lu ñu jël nag mooy jël lu ëpp 300 ci ay milliards def ko ci programme investissement prioritaire ci région boobule. 1000 ndaw nag daañu leen recruter ci programme bi di xëyu ndaw ñi. Kuy wax kàddu yi Amadou Ba, premier ministre, ci micro suñu envoyé spécial Abdoulaye Diassine Diallo.
Ñu daje fi def benn conseil présidentiel ndax dafa am lu mu fi waxoon en 2013 nee leen gouvernement bi dina engagé wu ci 80 projet ak ñett, loolu dina toll ci 200 milliards ak benn. Ñu ñëwaat fi tey mi ne li nga xam ne waxoon naa ko nañ ko saytu xool fi ñu ci toll. Ñu gis ni diggante boobu ak léegi dootul 400 milliards waaye 600 milliards dugg na fii ci Tambacounda. Fekk na gouvernement bi natt la nga xam ne président amoon na ko yéene def Tambacounda, loolu toll woon ci 374 milliards. Bi mu ñëwee mu déglu askan wi, ñu xoolaat priorité Tamba. Li ci jiitu mooy dem beeg dikk bi, moo tax dinañ ci def 253 milliards. Am na ay projet ci wàllu énergie, moo tax 40 milliards nañ ko ci def, 39 milliards la exactement. Tamba bari na ndox lool, waaye am na ay barab yoo xam ni ndox bariwu fa, wala bu fa amee lu ko fay jëlee dafa cher ndax ni suuf si mel la. Loolu dinañ ci def 10 milliards ci 3 at yi di ñëw. Fan yi passé dégg ngeen ci conseil des ministres ñu créé jàngukaay bu mag, université bu Sénégal oriental. Am lu gouvernement bi nattoon def ko ci. Président ne bu ñu demee ci rythme boobu dafay yeex, lañ ci defoon nañ ko yokk pour mën a defar université bi ci 3 at bu baree ba bari. Moo tax ci wàllu njàng globalement biñ fiy ñëw ñun ñu ngi nattoon 20 milliards, waaye fi mu nekk nii dinañ ci def 109 milliards, muy 100 milliards ak juróom-ñeent. Xamal na gouvernement bi nañu fexe ba Tambacounda am hôpital de niveau 3, def ci 50 milliards ak benn. Xëyu ndaw yi biñ ko nattee mi ne ñu nañu engagé programme boo xam ni 1000 xale dinañ leen recruter fii ci Tambacounda ci région bi. Xam naa ni gouverneur après dina mën a wax nuñ koy séddalee.
Amadou Ba, premier ministre ca Ziguinchor, mairie ba adopté na budget bi nga xam ci moom la war a liggéeyee ci atum 2023. Budget bi nag am na yokkute bu baax ndaxte léegi 5 milliards la. Nee nañ nag orientation yi mooy fexe ba jël askan wi seen i mbébét. Ousmane Sonko, maire bu Ziguinchor, ci micro Lamine Ba.
Gannaaw gi di wax waa Ziguinchor que budget bi dëgg-dëgg yokku na, ndax la ca yokku weesu na 2 milliards ak li ci tegu ci benn at. Loolu dañ koy sant Yàlla. Te li ko yokkit ñaar la. Bu ci njëkk mooy li nga xam ne ñun la warlu, ñun la war ñu ciy liggéey, mooy fexe ba li nga xam ne lu ñu voté la ci ay taxes municipales ak li nga xam ne état bee ko voté assemblée nationale ci code général des impôts, ci ay impôts fonciers ak ñoom seen, ñu fexe ba Ziguinchor yi ko war a fay yëpp góorgóorlu fay ko, ndax suñ ko fayee seen njëriñ la. Loolu am na jéego ñu ci commencé bi ñu toogee fii ak léegi, ndax bi ñuy ñëw programme la ñu andi woon. Ci programme bi dama leen ne woon sama xam-xam xaw naa màcc jëm ci loolu, te li ma gisagum mooy li Ziguinchor am ci mën-mën, boo ko jëloon muy juróom, liggéeyaguñ ci benn, wala su amee ci benn, ci su dee am nañ ci benn ci la yem, te suñ ci liggéey normalement war nañu gis jeexital bi. Kon loolu mooy premier bi nga xam ne liggéey nañ ci lu bëri, ànd ceeg perception municipale, ànd ceeg impôt domaine, nga xam ne ñoo am léegi sax ay contrat de performance yu dox suñu diggante. Mooy dafa am lu ñu leen di sas ci ay objectif ci wàll ba ñun am lu ñu leen di jox ci ay moyens pour ñu liggéey ko. Loolu Bokk na ci pàcc bu njëkk bu wone bu tax yokkute budget am. Waaye beneen pàcc bi te moo ci xaw a ëpp doole pour le moment mooy li nga xam ne PACASEN la, muy ay financement yoo xam ne bailleurs yi dañ koo joxe mu jaar ci état, mu waroon dem ci commune yi. Waaye ñu lënkale kook ay warteef yoo xam ne il faut que nga def lii, def lii, def lii, boo ko matalee ñu jox la. Loolu nag ñuy sant Yàlla, comme commune Ziguinchor remplir na conditions yi ba tax ñu am luñ ci jot ci at wi, te am luñ ci war a jotit ci at bii di ñëw ak yu demee noonu. Yooyu yëpp boo ko dajalee moo tax budget bi jóge ci li mu nekkoon ci booru 3 milliards wala tuuti li ko yës jëm tey ci 5 milliards.
Ousmane Sonko, maire bu Ziguinchor. Débat bi ñeel ñetteelu mandat Macky Sall fas yéene woon na am tey ci mbébétu docteur Abdourahmane Diouf ni ki borom xam-xam du am. Li ko waral moo di recteur bu UCAD moo ne salle ba ñu bëggoon a am leen ndaje mi, salle ba mënu leen kaa jox. Docteur Abdourahmane Diouf nag mer na ba futtu, ndaxte nee na ci communiqué bi joxuñu leen sax ay motif yu tax joxuñu leen salle woowee. Abdourahmane Diouf ci micro Dieng Diop.
Ñun dañu nekk parti politique, nekk ay sénégalais, mu am fi débat boo xam ni ñëpp xam nañ ko, article 27 de la constitution. Ñu ne est-ce que président bi nga xam ne moo fi nekk mën na amaat troisième candidature, waaw wala déet? Ñëpp ciy wax. Puisque parti politique lañ, nañu fexe jël ñi nga xam ne ñoom la seen xel gën a màcc ci mbirum droit constitutionnel, maanaam mbirum constitution, ñu dajale leen ñu wax ci. Xam nga ñun mënoon nañ dem jël yeneen politiciens laaj leen luñ ci xalaat, mais bu boobaa mën nañu njort ne ku nekk peut-être da ngay wax rek li nga xam ne mooy sa intérêt. Mais dañu jël professeurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci université di fa jàngale droit, ñu ñaan leen pour nañu ñëw waxtaan ak sénégalais yi pour wax leen ñoom nan la ñu gisee article 27, est-ce que Macky Sall am na droit def troisième candidature, waaw wala déet. Waxtaan la rek boo xam ne jàpp nañ ne Sénégal soxla nañ ko, ñu proposer ko sénégalais yi pour buñ ci jógee waxtaan bi gën a leer. Recteur bi autorité administrative la, te université bi moomu ko, ñamu bokkal moomuñu ko, sénégalais yëpp ñoom ñoo ko moom. Donc bu ñu ñëwee di dox lu mel noonu, mu ne ñu mënuma leen jox salle bi, daf ñu war a wax par respect nañu mënuma leen ko jox ndax raison bi. Mais moom waxuñu dara. Puisque waxuñu dara nag, dañu ciy am xalaat, dañuy jàpp ne moom puisque fa mu nekk président Macky Sall moo ko fa teg, te ñun constitution bi ñuy wax ñàkkul ne am na ci professeur yi fay ñëw ñoo xam ne mën nañu wax ne président Macky Sall amul droit am troisième candidature. Muy xalaat ne bu ñu waxee loolu ci kër gi nga xam ne moom moo koy jiite, ñi nga xam ne ñoo ko jiite moom mën nañ ko ci mere, mu ne conférence bi du fi amee. Bu dee nag foofu lañ toll en 2022, lu toy ni université de Dakar nga xam ne dañ ne université yi di làkk français ci Afrique moom moo ci première université, nga ne duñu ko fi waxee parce que man ragal naa sama autorité mooy président de la République lu muy xalaat ci man. Loolu mooy tekki ne Sénégal mu ngi dellu gannaaw. Ñu koy ñaawlu trop nag.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Missirah Aliou Ndiaye dëkk la wu ne ci commune Kër Saloum Diané ci département bu Foundiougne. Foofe nag ñàkkum ndox mu cet ak route tali bu baax moom la ñuy jooy. Ki nga xamante ni moo di sëriñu dëkk woon nag sàkku ci autorité yi ñu dimbali askan wi, tabaxal leen tali bu baax ba pare nag daal leen indil ndox. Ñoo ni ceeg Aminata Goudiaby.
Ab dëkku diine la boo xam ne mi ngi féete ci commune bu Kër Saalum Diané. Missirah Aliou Ndiaye nag, at bu jot am na xew-xewu diine bu mag bu fay am, waaye jot ci ndox moom mooy jafe-jafe bu mag bi nga xam ni moom moo nekk ci askan woowu. Ba tax na nag sëriñ bi nga xam ne moom moo nekk ci dëkk ba di ko yëgle, moom sëriñ Mansour Ndiaye, doléance bi mi ngi ko def ci kanamu kilifa yu bëri yi nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon ren ji doon fekke si gàmmu bi nga xam ne moom la ñuy def at bu nekk ci dëkk ba.
Yéen ñii yéen a jiite ñi si ne, kon dimbale leen mu ci loolu. Mooy ndox mi xama forage daan toog 5 fan, danaan toog 5 fan man du ma am ndox. Loolu su ma amoon forage du ma dal. Ay doomi aadama laa yore ak i gaaba ay téeméeri téeméeri tal ak ay daara yu bëri, ñëpp di jàng alxuraan, te danaa ne manqué ndox 3 fan, 4 fan, 5 fan, te faa war a jàpp, war a sangu, war a raxas xale wa, wala bind wala fóot. Lislaam ndox ak xol moo koy mottali.
Missirah Aliou Ndiaye nekk na itam gox boo xam ne dafa làqu loolu, dem fa yombul dara. Ña nga xam ne ñoo fa dëkk sax ngir ñu déplacé wu jafe-jafe yu metti la ñuy daj. Nee ñu sax léeg-léeg am na ay dawalkati charrette wala sax ay dawalkati oto yoo xam ne dañuy réer ci yoon wi nga xam ne moom moo fa jëm.
Yoon wu baax jëm ci dëkk yi, yoon laa bëgg, jot na. Yoon wu baax, tali bu ñuul ko.
Jafe-jafe yooyu nag, ki nga xam ne moom mooy meeru Kër Saalum Diané jàpp ne dañ cee war a indi ay saafara nu mu gën a gaawee, moom Sidi Kanté, ndaxte dafa jàpp ne rek Missirah Aliou Ndiaye dëkku diina la bu am solo fi mu ne.
Parce que méngoo na ko, jaral na ko, parce que su ku ñëw fii gàmmu nekkatul gàmmu Missirah Aliou Ndiaye, gàmmu Sénégal yëpp la, gàmmu international. Te ren nawet baaxul, na jàppale béykat yi, surtout commune Kër Saalum Diané.
Ab école française wala sax ab école franco arabe bëgg nañ ko ci seen dëkk boobu, rawatina itam ab poste de santé boo xam ne mën nañ fay faju. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Touba la ñu jëm. Xalif général des Mourides daal di jël ab dogal, mooy lépp lu jëm ci wàllum karange ci dëkk wu sell wi génn nañ ci loxo daayratul Safinatul Amaan. Sëriñ Mountakha Mbacké ni bis ni ki tey dénk na lépp police ak gendarmerie. Pape Balla Gueye.
Am na sunu Mbokk suñu doomi bàjjen ji fi nekk moom Modou Lo amoon yitte lool sa am ñu mu àndal di wisité ñu bon ñi fiy dugal ak ñu bon ñi nangam nangam, yooyu yëpp wax dëgg Yàlla góorgóorlu la ci woon. Waaye nag ci jamono yee maa ko ne daal léegi na nga téye sa loxo, na ngeen toog ndax baat de su ko bokk.
Baat kenn du ko bokk tax na Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou daal di jël lépp li nga xamante ne joxoon na ko waa Safinatul Amaan ngir ñu saytu lépp li nga xam ne dañ koy tere ci biir dëkk bi, ñu daal di ciy taxaw. Tey ji loolee teggi na leen ko, daal di koy jagleel ñi nga xam ne ñooy police ak gendarmerie. Sëriñ Mountakha ci teewaayu ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité administrative yi, police ak ñi di waa gendarmerie, di leen delloo di ñaax ngir ñu jàppale leen ngir yokk kaaraange gi ci diwaanu Touba.
Sécurité bi benn rek lay mën a doon. Kon nag loolu moo waral jotaay bi, ngeen xamee ko noonu, xam ne lépp dëkk bi bàyyee nañ leen ñoo ngi leen ci déglu itam, ngeen dimbali ci seen kem kàttan.
Gannaaw ba nga xamante ne daanaka defkatu ñaawteef yeeg naka sudul noonu ñu bari ci Touba la ñuy jabali, tax na Sëriñ Mountakha nag di xamle ne lépp li nga xamante ne moo ca war, mu ngi ñaax ñi nga xam ne ñooy woy takk der yi ñu daal di ciy taxaw temm.
Jaar nag yéen ci bëgg rek dëkk bi mel na war a mel ci lu baax rek nag, soxla fi dara ñu njubadi yi ñu bàyyi leen xel, ñu yàqu ñi ñu bàyyi leen xel, ñi nga xam ne dañuy yàq it ñu bàyyi leen xel. Yooyu yëpp ñu ngi jëf ci dëkk bi. Waaw nag kon ngeen dimbali nu ci loolu daaw, loolu seen cër la, seen liggéey la.
Jamono ji nga xam ne defkatu ñaawteef yi ñu ngi tas ci biir Touba gannaaw ba nga xamante ne toj nañu marché bu gaar bu mag bile, ñi nga xamante ne ñooy waa police ak gendarmerie am nañ liggéey gu yees goo xamante ne fas yéene nañ cee ànd ak kilifa yi dëkk bi ngir fexe kenn dootul defati ay ñaawteef ci biir dëkk bi. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla. Njàng meek njàngale mi la ñuy waxtaanee fii ci Sénégal. Lu ëpp 1,500 000 ci ay xale ñoo am jafe-jafe ngir dem ca l'école, bu ñu sukkandikoo ci Syndicat unitaire et démocratique des enseignants du Sénégal. Ñoom nag nee nañu ngir am ay solution ci problème boobule, faaw ñu yokku koppar yi ñu dugal ci wàllum njàng mi. Waa SUDES dañoo nekkoon ab congrès ca Pikine. Aminata Ba.
Lu ëpp 1,5 million ci ay xale jotandewuñu ci jàng bi, bu ñu sukkandiku ci SUDES. Li nag nekk ay défi yoo xamante ni dañ ko war a joyanti, bu ñu sukkandiku ci secrétaire adjoint bu Syndicat unitaire ak démocratique des enseignants du Sénégal, Ibrahima Gueye.
Bu ñu nee dañu centraliser ci élèves, accès bi daf ci am solo. Tey bu ñu waxee million ak genn wàll ay xale ñu ngi taxawaalu, mënuñu dugg école ndax classe yi matul. Kon xam nañ ne tey tabax ay classe war na, waaye tabax ay classe yoo xam ne dañ koy équiper. Tey booy jàngale, war ngaa mën a projeter ay images directement.
École privée di gën a am place am ci système éducatif. SUDES jàpp ni dañoo war a gën a ñoŋal enseignement public bi.
Dañoo gis ni jafe-jafe bi nga xamee ne mooy am ci école, instabilité bi, chaque jour ñu ngi grève, wala jafe-jafe yi nga xamee ne mooy xat yi, parce que benn salle de classe 100 élèves yu mel noonu, loolu moo tax parents yu bari di jël seeni doom di leen fayal pour que ñu dem jàngee ci école privée yi. Mais léegi école privée, malheureusement, yu ci bëri nekkatul ay école privée pour jàngale xam-xam, mais dafa nekk ay entreprise d'enrichissement personnel. Te loolu danger la boo xam ne buñ ci jógul, boo moytul mën naa indi jafe-jafe.
Ngir daal di jàmmaarloog yi la jafe-jafe, SUDES bëgg nag ñu daal di yokk budget éducation sénégalaise.
Une des solutions, c'est de revoir le financement de l'éducation.
SUDES di Syndicat unitaire ak démocratique des enseignants du Sénégal nekk ci congrès niki 27 ak 28 ci weeru décembre bi. Organisation syndicale bi nag bëgg jàngalekat yi yépp daal di booloo doon benn ngir gën a ñoŋal système éducatif bi. Aminata Ba, Pikine, rajo Futurs Médias.
Ca Richard Toll, artisan yo ñoo mer ba futtu. Li ñuy sàkk mooy ab centre de formation woo xamante ni dina nekk ci seen gox wa. Ne ñu nag seen maire di docteur Amadou Mame Diop, nekk it président Assemblée nationale, moo ci taxawul, waaye bu ko bëggoon daal mbir yi dina gën a yomb. Sàkku nañu it accompagnement ngir ñu mën a autonome ci seen wàllub liggéey. Fatou Mbodj muy njiite jigéenu GIE jigéenu Waalo ci micro Mamadou Diagne.
Nun jigéenu département bi, bu ñu soxloo salle war a def cérémonie, dañu war a dem ubbi suñu salle, def suñu cérémonie, accueillir suñu ay gan def. Mais tey amuñu ko. Man sama kër laa toj pour mën a def lii may def tey. Centre formation bi nekk fii, bi ma demee couture bii ñuy def, dañ ñi ma journée 50 000. Artisan fan la mënee am journée 50 000 di ko fay? Kon centre bi lan la ñuy jëriñ? Ba pare nu ku ko wax dee. Man nag dawuma si dara, parce que lépp lu may wax, waxuma ko di dugg si ruq, waxuma ko si dugg si waañ. Ñi ma ko war a waxal laa koy waxal. Artisan yi dañoo sonn te mënuñu ko wax. Dama bëgg lii may wax maire dégg ko. Maire na jàppale artisan yi, ñu am centre boo xam ne daañ fa mën a dajale ko di wax suñu naqar ak di fa dajale ko di Wu ak di fa jëlee ay information. Mairie bi mi ngi fi, lum ñuy jariñ mooy nañu daggal centre bi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne dañu soxla cuub, dañu soxla ñaw, dañu soxla coiffure. Nun loolu mooy suñu ité. Maire lépp lum ñu mën a defal te defaluñu centre, nun soxlawuñ ko. Ñu ngi koy ñaan maire, di ko ñaan nag képp koo xam ne responsable nga ci biir commune bi, ci biir département bi, dañu soxla centre boo xam ne jigéen ñi daañ fa mën a dem di daan seen doole, mën fa gis seen bopp.
RFM Sport.
Ginnaaw bi 8 heures tegalee 16 simili, xibaaru tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fama Dione. Dañu koy daldi door rek wàllu lamb, wax ci combat bi nga xamante ni moo nar a dox niki 1er janvier ci atum 2023 ci arène nationale, diggante Boy Niang numéro 2 ak Balla Gaye numéro 2. Naka Boy Niang defee noonu itam la ko Balla Gaye daal di defee niki démb, daal di amal maanaam jano ak taskatu xibaar yi ci teewaay supporteram yu bëri. Yëf yi nag ma nga amee woon ca stade Alassane Djigo, ca stade Amadou Barry bu Guédiawaye. Foofu nag la ñu ko doon amal. Moom Balla Gaye nag yëkkati na ay kàddu, ñu déglu ko ci micro kii di Ramata Diallo.
Bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma te sax bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko. Man nag li ma bëgg man, dama bëgg a duma ba pare daan. Man dama ko may sens, ñaari defet la tegale, maa ko may sens. Amul lépp loo xamante ne rek moom bu may wax na ma waxal lu baax ak lu rafet. Moom dafa war a respecté, jox ma cër. Bëri naa fekk mbër bu ne, mais li ci am solo xam nga mooy lan? Ku ñu may sa sens da ngay réglé te yem te xam ne dañ laa may sens. Palmarès boole wuñu, victoire boole wuñu, kase boole wuñu. Xam nga la moo ñu boole? Bëgg a bëggal amateur yi moo ñu boole, mais du daree laam moo ñu boole. Xam nga laa koy xamal, na préparé lu bees li muy waajal, ma ñëw ma defaral ko. Loolu moo am solo. Te bu mu daw génn saako yi, te bu mu daw dem syndicat. Lamb la ñu am, mooy suñu fête nationale. Ñu war a jëm le 1er janvier.
Incha Allah.
Dama bëgg Macky Sall musul seetaan lamb fii ci Sénégal.
Déet waay.
Waaw, mais damaa bëgg mu ñëw seetaan si.
Le premier.
Le premier.
Waaw.
Président de la République, damaa bëgg mu ñëw seetaan si. Ak opposition bi yëpp, ñu xam ne Sénégal benn la. Lii mooy suñu fête nationale.
Voilà, mi ngi noonu kon bokk làmb googu diggante Balla Gaye numéro 2 ak di Boy Niang numéro 2 le 1er janvier 2023 ca arène nationale. Wàllu football ak équipe bi di US Guinguinéo di yëngu ci wàllu national 2, quatrième division. Ñoom nag fi mu toll nii ay jafe-jafe dañuy dund. La ko waral moo di ñàkkum jumtukaay ak itam koppar yu war a amal, yu ñu war a leen mën a permettre plutôt ñu daal di kon bokk amal saison bi ci anam yi nga xam te noonu lañ ko daal di bëggee. Loolu nag gannaaw antuwul, kii di njiitu club ba di Balla Sarr yëkkati na ay kaddu, ñu déglu ko ci téléphone Mamadou Ramata Diallo.
Ren US Guinguinéo dafa nekk ci kuréel bu xaw a métti métti. Ci li ko waral métti bi nag mooy déplacement yu bëri yi xam ne si dañ ko am pour ñëw foofu Dakar. Ku ne xam ni dem Dakar yombul ci wàllu transport, ci wàllu hébergement, ci wàllu restauration, dafa xaw a métti. Ñu war fa ñëw juróom-ñetti yoon, benn bi ñu war ko dem Kaolack, benn bi Fatick, benn bi Joal. Donc mu jafe trop suñu côté, ndax biñ ko tàmbalee ba léegi li nga xam ne mooy subvention yi ñëwagul. Ñu ngi koy yaakaar nag ci semaine bi incha Allah, mais doyut, du doy, ndaxte dafa xaw a métti suñu côté parce que finance yi dafa métti. Moo tax ñu doon woo vraiment doomu dëkk bi yëpp, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy élus yi ci au niveau communal, mais aussi ci biir département bi. Ñu leen di woo, di woo cadre yi, di woo waa Guinguinéo yëpp pour ñëw jàppale équipe bi, pour que ëllëg bu ñu demee ba toog dégg ni équipe bi mënul dem jouer ji, ñu bañ a am leen bett, ñu xam ni teeloon nañoo wax pour nañu dégg ñu, pour ñëpp daal ñëw.
Ma ni comme koppar mairie ba moom waddagul moom ak subvention yi ci ni mel, ñàkkul ni ñi ci mel ni ay ñoom Makumba Bey cosaanoo foofu.
Saa Guinguinéo.
Waaw, saa Guinguinéo moom ñàkkul ni moom dana duggal loxol ci poos ngir mën leen jàppale ci jafe-jafe boobu nga xamante ni ñu ngi koy dund foofule ak équipe bu Guinguinéo di yëngu ci wàllu national 2. Ñu daal di waxtaanee championnat bu France. Yëf yi nag danañ ko daal di dooraat ni ki tey jii, tombeek li di 16e journée. Xibaar bi ca PSG mu nar a football 20h moo di kii di Neymar, Messi ak Achraf Hakimi jóge ci Coupe du monde gi danañ ca daal di bokk. Messi moom nee nañ benn fan wala 2 fan ci weeru janvier kon bokk la fas yéene reprendre li nga xam te ne moo di entraînement yi ak ñi di waa Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain tey ji ci ngoon 20h diggam ak Strasbourg lay daal di doon. Ba tey ci googule waxtu itam diggante Brest ak Lyon 14h la ñuy daal di door jongante yi. Troyes di tas ak ñi di waa Nantes. Angers moom dana fekk Ajaccio su dëkkam. 16h diggante Auxerre lay daal di doon ak ñi di waa AS Monaco. 18h Clermont dina tase ak ñi di waa Lille. Jàppale ni tamit geneen championnat, ñoom tey jii la ñoo fas yéene ci xel seen Boxing Day ci bu 20h jotee, tombeek seen 17e journée, diggante Leeds United lay daal di doon ak ñi di waa Manchester City. Foofu nag jàppale ni démb ca ba ñuy yàgg yeggali li di jongante yi di championnat bu Angleterre, Chelsea moom dafa daal di daan ñi di waa Bournemouth 2 bal ci dara. Kai Havertz 16e minute ak Mason Mount 24e minute. Kalidou Koulibaly moom itam jot naa football ba match bi jeex. Edouard Mendy moom.
Nekk woon na ci feuille de match bi nag, ñu njort ni ñàkk déggoo mu ñàkk déggoo jamono gi ak équipe bam boobule di Chelsea ngir prolonger contrat moo waral lu ni mel. Ca Old Trafford di stade bu Manchester United, Manchester moo fa dal daan ñi di waa Nottingham Forest 3 bal ci 0. Marcus Rashford 19e minute, Martial 22e minute ak Fred 87e minute. Cheikhou Kouyaté moom jotut a football ndax gaañu gaañu bi nga xam te moom moo ko daal di tëral jamono gi. Jàppale nag googule championnat ka féetee ci place bu njëkk bi moo di Arsenal.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diagne.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Chronique culture geek Mouhamed Ali Mouba.
Artiste bi di rappeur Wizard MC moo nar a représenté région de Diourbel pour finale rap Petite Côte, ñeenteelu édition bi, compétition nationale boo xamante ni dina regrouper lu bon bon 20 MC yoo xamante ni dañuy jongante fële ci Mbour le 30 décembre bi di ñëw. Moom nag Wizard MC mi ngi ñaan ndimbal autorité région Diourbel. Wizard MC, ñu déglu ko, mi ngi ci micro Alimatou Sarr.
Man rappeur la, mais je fais tant d'autres musiques. Damay def yeneen xeetu musique, ay afro, damay def mbalax, rap mbalax aussi dama koy def, parce que milieu musique boo ci nekkee, il faut que nga mën a def ay yeneen style pour mën ci percer vite fait, mais doo tëj sa bopp ci benn style kese kese kese. Di représenter la région de Diourbel, bokkoon ci benn compétition bu ñuy wax Rap Talent Petite Côte. Compétition bi, au début, voilà, da ngay envoyé sa son, ñu def présélection yi. Fekkee sa son bi moom correct na, ñu sélectionné la. Après nag ñi ñu sélectionné noonu dañuy dem quart de finale. Au début 100 personnes la ñu woon, 100 MC la ñu woon, 100 artistes. Gars yi di éliminer, mu des final 20 artistes. Léegi 20 artistes yooyu nag ñoom ñooy jongante ci final bi. Donc compétition bi nekkul aussi lu ndaw, parce que compétition boo xamante ni teg nañ ci 2 millions, lu toll ak 2 millions. Di woo waa Diourbel yëpp ñu jàppale ñu, parce que on en a besoin. Di woo autorité yëpp nag, vraiment jeunesse Diourbel yëpp ñu jàppale ñu, parce que soxla nañ ko, parce que jury bi nekk fële di ñu xaar, dañuy compter ci public bi ñu fay indi hormis suñu prestation. Donc loolu dañ koy soxla bu baax, te déplacement bi yombul. Di woo autorité yi ñu jàpp ci déplacement bi, à savoir auto, essence.
Acteur culturel yi nekk ci commune Richard Toll nekk ci njàkkare, am nañ nag ay problème yu bëri ngir amal seen activité. Amuñu daanaka ay salle, ay infrastructure fu ñu mën a amal seen activité yi. Ñu jàpp ni nag loolu manque de considération la. Autorité locale yi jàppale ñu leen ci wàllu woowule. Ñu déglu ci kii di Papa Abdoulaye Diop, secrétaire général Wallo Events, ci micro Mamadou Diagne.
Infrastructure nekk na loo xam ni feebar la fii ci dëkk bi Richard Toll bi ci wax nii. Ba fi may wax ak yow nii, amuñu infrastructure culturelle boo xam ni ndaw ñi dinañ ci mën a dem pour mën a organiser li ñu bëgg organiser. Ba tax moo tax ñun fan la ñuy def? Ci ay école la ñuy dem pour organiser suñu ay activité culturelle ci ay école, wala ñu def ko plein air ci mbedd mi. Donc ba fi mu nekk nii, en tout cas li may wax ak yow ma ne dafa nekk scandale, nekk catastrophe. Dëkk bu mel ni Richard Toll am la mairie, am la CSS, am pas mal de sociétés d'industrie yoo xam ne ñi ngi fi, mais ñun ñu nekk en retard ci ay infrastructure culturelle. Amuñu benn espace d'épanouissement boo xam ni jeunes yi dinañ ci mën a dem pour organiser seen ay activités culturelles. Donc loolu vraiment nekk na feebar fii ci Richard Toll.
Conférence de presse Tafa ak rappeur yi demoon ci palais président Macky Sall recevoir leen te mu jur coow. Conférence de presse boobu dootul amati ci musée des civilisations noires. Fan lañ koy defee? Nee nañ dinañ ko xamle. Lii lañ leen indiloon ci chronique culture bi. Jàmm ak jàmm ba suba, incha Allah.
Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Sang bu tedd ba ca dëkk bu sell ba di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, xalifa général des mourides, kàddu yi mu yëkkati démb, yéenekaay yu bari xëy nañu ko jottali. Bokk ci ñoom L'Observateur mi ñu xamal ne lu ñeel dëkk bi di Touba, Sëriñ Muntaxa nee na waa Safinatul Amaan nañu tëye seen loxo ci kaaraange ak dëkk bi te bàyyi ko waa police ak waa gendarmerie, ndax baat deesu ko bokk. Le Quotidien nañu lu ñeel sécurité bu Touba, dëkk ba soppi noo doxeen. Waa police ak waa gendarmerie ñoom la ko sëriñ bi dénk léegi, sàkku ci waa Safinatul Amaan ñu tëye ci seen loxo. Muy waa police di waa gendarmerie, xalifa bi nee na leen ñu góorgóorlu ci liggéeyal Yàlla, ndax luñ ci mën di def Yàlla la ñu koy defal. Mu ne borom dëkk bi di Sëriñ Touba, ba muy xuus ci xur wi di wut dëkkam bi, li mu bëggoon mooy fu mu mën a liggéeyale Yàlla sunu borom, fu mu mën a yare, fu mu mën a defare nit ñi, xamal leen Yàlla. Léese ko nañu ngir jële fitna ak ñàkk ko kaarange ci Touba. Sëriñ Muntaxa teg na ko ci loxoy police ak gendarmerie, nee na leen am ngeen ndigalul waggar ci dëkk bi, teg nañu ko ci seen loxo. Mu ne it bi mu ko naree waxtaan na ci ak président Macky Sall, ba président xamal ko ne ko dinaa ko wax général Moussa Fall. Vox Populi moom it xëy xibaar bi duñu xamal ne kaarange gu Touba teggil nañu ko waa Safinatul Amaan ginnaaw 20 Ak juróom yu ñu ko gàlla woon. Le Témoin gis ne police des mœurs ba woon ca Touba di Safinatul Amaan, Sëriñ Muntaxa teggil na leen liggéey ba ñu doon def mu jëmoon ci kaarange dëkk bii di Touba. Sëriñ Touba Sëriñ Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu, ci xët mu njëkk journal Direct News, yéenekaay bi nañu bés ni tey la fi bàyyeekoon. Boobaak léegi def na 15 at. Moom Sëriñ Saliou Mbacké mi ne woon juróomeeloo xalifa bu Sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, yéenekaay bi mi ngi ñuy fàttali lu bari ci moom. Borom jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Bamba defoon ci mag ñi. Direct News mi ngi ñuy xamal ne bésub àjjuma ci la gane àdduna, bésub àjjuma ci la wàcceb liggéey. 17 at la toog ci jal bi. Sëriñ Saliou Mbacké ak tooli Xelkom yi, Sëriñ Saliou Mbacké ak daara yi, Sëriñ Saliou Mbacké ak alxuraanul karim, lu ci nekk Direct News dem na ca ba jeex. Nawet bi jeex na, waaye kuy bu séntu ay taw ci réew mi fan yi. L'Observateur nañu waa ANACIM di Agence nationale aviation civile ak météo, alerte bi ñu def di wax ne taw ëgg dina wàcc ci réew mi moo tax sàmm yeeg baykat yi ci réew mi ku ci toog ci nen jamono ji du toj ndaxuk jaaxle. Ëgg yi fi amoon 2002, 2013 ak 2018, li mu fi jur ne loraange moo leen tiital. Ca ranch bu dolli nag, L'Observateur ne nañu daanaka fa la tiitaange gi ëppee, moo waral ñoom it waajal nañu ngir lu ñëw bañ leen a bett. Vox Populi nañu kundubin rey sama boo séenee lu ñuul daw. Am nay ëgg yu fi amoon 20 at boobaak léegi, moo waral sàmm si amuk jaaxle ci seen jur gi, moo waral it baykat yi nekk ci njàqare. Tambacounda ak camp militaire bañ fa doon daloo démb ci la Soleil national xëy. Ubbil yéenekaay bi, président national di Macky Sall mi ko inauguré démb nee na matuwaay la beneen bu ñu teg ngir gën a dooleel wàllum défense ak veille. Yoon wi dox diggante Tamba, Goudiry ak Kidira, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal it ne daloo nañu ko démb. Wax nañu it lu ëpp 500 milliards yu ñu fas yéene dugal ca Tamba ci diirum 3 at, mu tënku ci programme d'investissement prioritaire. Source nañu président Macky Sall nee na ci diggante 2013 ba 2022 investir nañu ca Tambacounda 653 milliards. La yéenekaay bi ne Macky Sall becc na bilan mu di li mu liggéey ca Tamba démb ca conseil présidentiel bañ fa doon def. Def na ci tey 100 fan yu tojul dërëm bi ñu taxawalee gouvernement bi Amadou Ba jiite. Anki dina kay xëy di ñu ko fàttali ba di ñu wax li mu gis ci gouvernement bu Amadou Ba bi ci 100 fanam yu njëkk yi. Li mu ci gis moo di gouvernement bi keroog bañ koy taxawal dañu ne woon gouvernement de combat la, waaye li ñu gën a gis moo di ab gouvernement bu akimu média yi. Wane nañu carrément ne fa suñu yéenee bàyyee plateau yi ak seeni adversaire. Enseignant bi jam paaka ab naataango enseignant, xibaar baa ngi ci L'Observateur. Fii ci Ndakaaru fi la xewe. Ubbil yéenekaay bi, li fi xew moo di Ousmane Tounkara ab enseignant la, Pape Amédine Diaw ab enseignant la. Ñoom ñaari jàngalekat yi ñoo bokk école bu ñuy jàngale. Kii di Ousmane Tounkara moom it jabaram jàngalekat la, jabar jiit ci école ba la nekk. Yéenekaay bi nañu Ousmane Tounkara dafa njoxt soupçonné ne collègue enseignant bii di Pape Amadine Diaw dafa nopp jabaram, tax Ousmane Tounkara jël paaka jam ko ko ci cuukel.
Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye mi ñu jàngal li ci yéenekaay yi. Ginnaaw bi 8 heures tegale 29 simili. Mbokki doon déglu, jërë ngeen jëf. Jërëjëf Yacine Pouye mu nekkoon ci digital bi, technique Abdoulaye Diop, ci kàddu gi Fama Dione. Ñu jox dig daje ci kanam tuuti ci penco yendoog jàmm.